الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu del siwaat ak yéen ci 1501 bi awnillahi wa tawfiqi, di waxaat rek mbokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun te di ko tasaare bu baax ci site internet yi ak ci groupe WhatsApp yi. Yàlla yàlla boole nu fay te nangul nu ko, jéggal nu ci lépp lu ci des, ndax ki ni waxtaane fan yii moo toll noonu fa yàlla. Wax dëgg yàlla, boo jàng dundam gi, jàng ayat yi wax jëme ci moom jóge ci boroomam, jàng saxaaba yi niñ doon dundeek moom ak fi ñu ko teg, waaye xool moom ni mu mel rek, saxsiyatuhu dafa lay yéem lool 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 lool. Kon loola boo ci waxee benn baat, ki jël tasaare ko kooko lépp moom moo ko def, ndax ki toog fi mu toog di waxtaan rek, waaye ki koy tasaare nag dafa ko ci site bu mag, site bu toll nii Saxum Touba ak yeneen site yépp yi nga xam ni coordonnateur yi ñu ngi koy def. Loolu lu am solo la. Waaye mbokk yi ci yàlla, kon mbokk mi nee na waaw, lan mooy mujizaat ak lan mooy karaama ak mujizaat lu muy jariñ? Mujizaat ab yonent moo koy am alayhi salaam. Bu dee koo xam ni dub yonent, nitu yàlla la, moom it di jaar fi yonent bi jaaran alayhi salaam, nit ñi di ko topp ci woote boobu, la muy feeñal te nit ñi mënuñu ko, loolu mooy karaama. Mujiza nag dafa nekk amrun xaarixun lil aadati, waaye maqrunun bi taxaddi. Li la lii de xar baax la. Xar baax mooy lan? Mooy li baaxoo woon a am bokkul ak lii. Lii moom dafa xar baax, moom dafa ko xotti li baaxoon a am, indi leneen lu bees. Kon day doon mbir moo xam ni day xar baaxe, waaye day lëkkaloo ak li tax mujiza boobu am. Alayhi salaam ñaata yoon la mel ni lañ ñëw bëgg koo weer, lañ ñëw bëgg koo tiiñal, lañ ñëw bëgg koo noppiloo, ngir mu tontu leen nag bañ xam ne yàllaa ko yónni, mu feeñal loo xam ne ñoom mënuñu ko. Non seulement mënuñu ko, waaye musuñu gis ku ko def, musuñu ko fekke. Ñu tudd ko nag mujiza, ndax lan? Mbindeef day lott ci defal ko boppam. Waaw, mbindeef ba tax na gis nga wàlliyu moom ay mujizaam te tudd di karaama du ko faral di nettali, du ko dañuy sax rus ñoom nettali karaama yooyu, noonu liñ tudde karaama fa ñoom. Waaw, te bokk na ci moom mujisa day dëggal ni kii lii mu indi dëgg la, boobu ci la bokk. Gis nga kon bu dee ku ab yonent risaalaam boobu mu indi kon dëgg la. Waaw, waaye nag alayhi salaatu wasalaam moom ay mujizaatam bari na lool, te mu doon lu tawaatur, mooy ñi ko nettali soloo ko fekk ko bari lool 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 lool, macha allah. Léegi nag ñu tàmbalee ci benn mujiza bi, mooy mujizatul Quran. Alquran mii ni mu nekk mujiza, ndax bokk na ci li gën a tegtale dëggug yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom alquranul karim. Ndax lan? Dafa ñëw dévier arab yi ci lan? Ndax dafa indi ijaas boo xam ni arab yi muñ cee indi aw saar lu wumel ni moom lott nañ ca, ndax jéem nañ ko, mënuñu ko, am nañu ko def. Den ci ñëw bu ci xajee incha allah, ñoom liñ indi di ko gam-gamle alquran. Gis nga ko. Te li ci gën a yéeme mooy ki indi mu'jiza boobu lottal arab yi, moom ummi yi la, moom kenn musu koo jàngal ñoom, munta liir, ferul ijji. Te mbokk yi, jamono jooju Xuraysin Ñoom la ñuy wax ahlul balaaxati wal fusaati wa shi'ru. Gis nga, wa kaanu yartajiluuna al kalaama al baliqa fi l maxaafili irtijaalan. Gis nga ko, waaye nag walam yaxtasir ijaasu alquranu ala balaqatihi bal ala ma xawaaw min xikamin wa axlaaqin wa diin wa tasriin wa ulumun aqliyati wa axbaarun min umami almaadi. Gis nga kon Qurayshin jamono jooja ñoom la ñuy naw ci wàllu balaaxa. Degere xam-xam mooy balaaxa la, fusaaxa loolu degere tamit ci noo mën a nekk élégance ci booy wax ak nit ci langue bi, ak poésie muy way nga xam ni dañ koo jekk woon ci saas yi, bu dara ñëwee au lieu ñu wax ko nii rek, waaye mën nañ ko daal di way, dañuy jóoru ci saas yi ci béréb yi, jóoru goo xam ni kenn mus ko gis. Alxuraan ñëw nag moom gàtteñ luwul ci seen balaaxa boobu, ci seen xekkam yooyu, waaye nag moom mu boole ci nag jikko joo xam ni dafa ñëw jàngale jikko, jàngale diine, tëral sariya ci xam-xam boo xam ni xel dafa tegu ci xel. Allahu akbar. Daal di jàngale xeet yi weesu. Alxuraan daf cee boole loolu moom, umam yi weesu yépp yépp Alxuraan daal di koy indi jàngale ko. Moo tax ñi am fasaa ñépp te bokkuñu woon ci diine lislaam aman problème bu mag, ndax bu digloo Alxuraan xam ni lii bokkal ak ñoom li ñuy wax. Am ci ñoom ñuy dem ba wax ni lii du waxu nit, du waxu nit, ak ñu dem ba xam ni lii kenn mënut a jàkkaarloog moom di indi lu mel ni moom. Ku mel ni Utbata Ibnu Rabiata dégg na sallallahu alayhi wa sallam di jàng alquran, mu delluwaat ci waa Qurayshin. Lu mu wax? Da leen: wallahi laqad sami'tu xawlan maa sami'tu bi misli qattu. Gij naa ci Yàlla ni dégg naa wax joo xam ni musuma koo dégg mukk mukk mukk. Wallahi ma huwa bi sihrin wala bi sixrin. Maa ngi giñ ci Yàlla ni wax ji ma dégg du ay way de, comme lii ngeen di wax, du ak njibar de, wala kahanata, waaw, du njibar, du ab gisaanikat de. Fa wallahi la yakunanna li xawlihi la si samihtu nabaan. Maa ngi giñ ci Yàlla ni kii day waxam ji dana nekk événement. Allahu akbar. Wa minhum Walid ibnul Muqirata, moom it ci la bokkoon. Nga xam ni waa Quraysh dañ ko nawal lool ci lan, ci wàllu balaaxa ak fasaaxa. Ñu yebal ko moom it, bi mu dégloo yonent bi jàng inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaa'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi yu'izukum la'allakum tadhakkarun. Ca Yàlla. Qaala lahu a'idhu. Mu ne ko waay waxaatal ma dégg, dafa jombi, boroom xam-xam la. Fa aada dalika fa xaala, mu baamuwaat ko, mu ni ko wallahi anna lahu la xalaawa wa anna alayhi la tilaawa wa anna alaahu la muthmirun wa inna asfalahu la muxdixun wa ma yaqul haasa basharun wa innahu la ya'lu wala yu'la alayhi. Cheikh Quraysh daal di jommi, seen ponkal mii gën a dégg ñëpp ñëpp xaw langue bi, ñu jàng ci moom benn aaya, mu ni waxaatal ndax doyalu ci. Alayhi salaam jàngaat aaya boobu, mu ni ko giñ naa ci Yàlla ni waa ji lii neex na di, waaye lii nag moo di am njàng di ay mii njàng. Mu ni kawe na lool lool ba fa kaw yem, te dara dara munu ko féete kaw wala dara amul fu ko dara jaar. Lii nag moom xam naa ne mbindeef waxu ko, du waxi mbindeef. Waaw, ndax moom li mbindeef yi xaman da koo peeg nekk ca kaw ca kanam. Te lii Xam naa ni la yaalu wala yola alayhi, mooy féete kaw lépp, dara du ko mën a féete kaw. Xuraysin daal di wax ni xat saba al Walid, kii njabar gi jàpp na ko. Walid tàggoon ak sakom. Yow xam nañ ni di nga yóbbaale Xuraysin yépp. Waaye ki ñuy wax Anis axu Abi Darrin, moom mbokk la ci Abu Darrin, nga xam ni moom shaa'ir la woon ci jaahile yi. Wax nañ lim bu bari boo xam ni def na ko. Ginnaaw bu mu déggee alxuraan nag, ñu jàng ko, mu jóge ci rasulullahi, ba mu delloo fa mu dëkkoon, lu mu wax? Dañ gis naa benn waay ca Màkka muy wax ni Yàlla moo ko yónni. Abu Darri ni ko lan la nit ñi wax ci moom kooku ngay wax? Mu ni ko dañu ni kii day ab woykat la, kii ab gisaanekat la, kii jibar la. Waaye man de dégg naa waxu ab gisaanekat, waaye kii li muy wax du waxu gaa yooyu. Jël naa waxam jooju peese ko ak xeeti shi'r yi, xam nga baxru yi, daaj yi, wala ñoom lañ doon waye xeet yi yépp, waaye tolluwul ak ñoom. Natt naa làmmiñ yi wax yi ni bokkul ak ñoom dara. Wa innahu la saadiqun wa annahum la kaasibun. Kon moom mii lim na mooy dëgg, ñeneen ñi dañuy fen. Ba Damaan Ibnu Sa'labata al Asdi moom it jébbalu na ba mu déggee Rasulullahi muy wax ni alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Moom mu daal di jóoru. Est-ce que xol ji wax rek, maa ngi sant Yàlla, di dimbalikoo ci Yàlla, Yàllaay ki nga xam ni ku mu jubal rek nga jub, waaye koo xam ni jubalu la nga dëng, ndax kenn amul ak njub ku dul moom. Gis nga Omar ibnul Xataab jébbalu na te bokkan ñi gën a tar ci yéefar yi ngir lor jullit ñi. Ndax lan? Ba mbokkam ma Fatima bintul Xataab, xisa boobu siiw lool, duggee ci lislaam di jàng alxuraan mook jëkkëram Xabaab di leen jàngal. Omar ibnul Xataab ba mu fa demee ba sonal leen, ba mu leen sonalee ba toog laaj ana liñ doon jàng, ana liñ doon jàng, ndeysaan ñu jox ko ko. Omar xool ko, jàng lam jàng daje Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa, leer gi dugg ko, mu ni fan la Muhammad nekk. Jigéenam bi kontaan, ki leen doon jàngal soog a ñimee génn ndax daa làqatu ji woon. Omar dañ ko ragal, xisa boppam la, jombul lu ñëw ci beneen yoon. Gis nga Tufaylu ibnu Amar ad-Dawsi wa huwa saa'irun mas'uur, waykat la woon bu siiw, waaye ginnaaw ba alayhi salaam jàngee aaya yi alxuraan yii, lu mu wax? Wallahi ma sami'tu xawlan qattu ahsana minhu wala amru a'dilu minhu. Allahu akbar. Nee na giñ naa ci Yàlla, musuma dégg mukk mukk wax ju gën a rafet ji wax, musuma koo dégg. Gis nga moom it xisaam ni mu dugg ci lislaam, bokk yi bari na lool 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 lool. Te kat Seydina Omar mii daa fekkoon booba ba Xabaab génne ni ko Omar bégal, yow mii dangaa nar am chance, ndax bi Omar ñëwee yor jaaseem fëgg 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 fëgg, ñu xool ko ne Omar la, Omar la, ñu ni tey ñun fu ñu jëm, fu ñu jëm, ñu daal làq téere alxuraan bi ñu doon jànge. Ki leen di jàngal moom làqatu ca ginnaaw. Mu ñëw gis jigéenam boobu Fatimatu bintul Xattaab, ni ko waa yow dégg naa da ngeen dugg ci diine ji. Moom booba mi ngi jóg mu ni moom day faati Muhammad. Ñu ne ko am nga loolu doy, sa jigéen bi dugg ci lislaam, Ak jëkkëram demal wax ak moom ba noppi nag mu indi mer moomu nag fëgg rël rël rël, ñu ubbil ko. Ah, mu poñe jëkkër ji ba max ko mu daanu. Jabar ji ne ko bàyyil sama jëkkër ji nag. Omar mu mbéj ko, mbéj mi dal ko ci lex. Ndeysaan, mu wax wax ju doy waar, wax ju yërëme moom jigéen bi. Omar xool ko, lu mel ni deret génn, am ñu lu xol bi yëngu. Ndeysaan, mu mel ni ko xaw a réccu nag, xam def na lu ëpp kër. Ndeysaan, mu xool leen ñoom ñaar, yërëm leen. Ndeysaan, booba xam nga xol bi la ca nekk mooy yëngu. Omar ni ko waaw, ana li ngeen doon jàng? Ma tolloo ci bunt bi, maa ngi dégg ngeen di wax benn xëy mën a boo xam ne andi wax wax bu sell. Fatima jóg génn jox ko ko. Omar jàng na booba moom. Omar jàng na. Omar jàng nag, ah, mbir yu dugg ko, mu ne nag fa la fa waaw, fan la Mohamed nekk? Ñu gis ñaari Omar. Omar mi doon soog a dugg si, ni mu doon waxee ma neen Omar la. Xool kanam gi, Xabaab génn ni ko yow da ngaa nar am sens kat. Seydina Muhammad alayhi salaam mi ngi doon ñaan Yàlla Yàlla jubal islam benn ci ñaari Omar yi, mooy Omar ibnul Islam ak Omar Ibnul Xattaab, ñu Abu Jahl ak yow mi. Ndeysaan, ñu ne ko ma nga birab sàngam Daarul Arqam. Ba mu ñëwee fëggati ki yër gis ko daw ñëw ni ñoom am sa ak Seydina Muhammad, Omar la, Omar la. Am sa ni xee dama ni ubbil leen ko, bu ñëwee indi jàmm fekk fi jàmm, bu indi leneen fekk fi loola. Xaaral, daa dem ubbil boppam. Omar ni tëll rek mu poñe ko, yow munoo bàyyi sa dëgër gi, yow la kan, yow munoo régler. Ndeket dafa ñëw tuub si. Mbokk yi, kon Alxuraan arab yi bi ñoom ñoo nekkan ahlul fasaati wal balaaxati, daa taalif ay way. Waaye nag Alxuraan moom neexoo la indil loo ko gam-gam leen munta am mukk. Léegi nag am na ñu doon indi ñoom lu ñu wax ni moom moo tolloog Alxuraan. Waaye mbokk yi, kon waxtu wi jot na, bu subaa nu ñëw ci incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu subaa nu ñëw ci incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu subaa nu ñëw ci incha Allah. Asalaamaaleykum.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني.